Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Kay, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, leen ziyaara, di leen baal àq te di leen baal, di ñaan sunu boroom mu boole ñu baal, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey ñuy ñëw ci li ñu wax nawaqidul wudu, mooy yi nga xam ne day yàq njàpp, maanaam njàpp mi ñu la doon jàngal ne la nii lañ koy defee, lii mooy farata ya, lii mooy sunna ya, lii mooy lañ ca sopp. Bu ca amee problème, nii nii ak nii lañ koy defare. Njàpp moomee nag am na loo xam ne boo ko defee day yàqu, maanaa duutu valable, duutu valable, faaw nga dem defi ci waat ko pour boo bëggee def ak jaamu Yàlla buy laaj jàpp. Yooye nag ci lay ñëw tey, moom la ñu tuddee nawaqidul wudu, mooy yii firi njàpp. Firi wolof da koy wax lu mel ne firi ay létt, kon mooy yàq ko rek. Waaw, ne la firil sa létt yi mooy yàqal sa létt yi. Mu ne ahdaasun, nawaqid boobu mooy mubtada bi, ahdaas mooy xabar bi. Nawaqidul wudu yi firi njàpp, ahdaasun ay toj la, wa asbaabun ak i sabab. Yenn yi firi mu ne kon nawaqidul wudu mooy nga xam ne day firi njàpp, ahdaasun ay toj la, wa asbaabun ak i sabab. Ne ni yàq njàpp dafa am lu ñuy tudde ay ahdaas, am lu ñuy tudde ay asbaab. Dana la ko leeral ñoom ñaar ñëpp. Fal ahdaasu yi nga xam ne day toj njàpp, al bawlu mooy saw, wal xaitu ak xayta, wal riixu ak ngelawal, wal masyu ak masyu, wal wasyu ak wasyu, am na ñu naan ko it wadd yu. Yii juróom mooy yi nga xam ne moom boo jàppoo ba pare mu dal la, njàpp ma définitivement yàqu na. Waaw, nekkul lu ñuy sik sàkk, nekkul lu ñuy laam-laamee. Moom bu amee rek njàpp ma moom beneen njàpp la ñuy wax, waaye du booba wala du mooma. Moom la ñu tuddee ay ahdaas, moom day toj njàpp directement. Ba ci njëkk mooy tuur ndox, li ñuy wax saw gaan. Waaye boo jàppee ba pare nga def ko, njàpp ma nga jàppoon yàqu na, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Xayta, dem gannaaw kër, boo jàppee ba pare def ko, njàpp ma yàqu na, góor muy jigéen. Ngelawal, boo jàppee ba pare mu dal la, njàpp ma yàqu na, muy góor muy jigéen. Muy luñ tey ak muy luñ teyut nag. Xanaa fi ñuy waxee rek mooy bu dee ne nit ki moom dafa wérut, dafa feebar, feebar la ci moom. Moom xam nga am na ñoo xam ne seenum saw mën nay génn ci anam koo xam ne normalut, voilà, ñuy wax am njokkale. Wàllu yooyu moom du, waaye bu dee lii génn te génn ci anam gu wér moo tax ñuy wax. Dégg nga, kon ñetta ngokk. Ak lu ñuy wax mas yu. Mas yu am ndox lay doon moo xam ne moom it day génne ci kanam. Bu génnee ci nit ki am njàppam yàqu na. Ak li ñuy wax wadiyu. Wadiyu moom it ndox la moo xam day génne ci kanam. Bu ca maanaa dana la ko leeral ci mujj gi. Bu dalee nit ki ba tey njàpp ma yàqu na. Maanaa nit ki bu dee dafay xalaat jigéen wala muy foog moom wala demee noonu, ndox mën na génn ci moom moo xam ne bokkut ak mànni yu, mooy njëkk a génn mànni yu. Ndox moomu moom la ñu tuddee almas yu, day yàq jàpp. Waddi yu moom ndox la moo xam ne day génn ci kanam, moom feebar wala tàngaay wala sedd wala tiit, wala muy génn ci kanam aw saw, nit ki saw ba pare mu génn, moom it day yàq njàpp. Kon juróom a ngi noonu yoo xam ne ñett yi ci buntu kanam lay génne, muy li mu wax saw ak mas yu ak waddi yu. Ñaar yi ci buntu gannaaw lay génne, muy xayta ak ngelaw. Juróom yi moom kum dal ci gannaaw jàpp, sam jàpp yàqu na. Wal asbaabu yay sabab Njàpp mu yàqu an naw mu ba ci njëkk mooy nelaw asaqiilu ya aji diis. Nelaw yu diis day yàq njàpp. Nelaw yu diis day yàq njàpp. Wal ixmaaw ak xëm, xëm tàggali ko sago day yàq njàpp. La kon day sabab njàpp mu yàqu. Waaye daanaka mën nga nekk day yàq njàpp, ndax bu la dalee it boo ximbali ko da ngay dem jàpp jiwaat. Voilà. Wa sukru ak mandi. Mandi nga moo xam lu la mën a màndal nag, moo xam lu dagan la, moo xam lu araam la. Wal junoonu ak ndof. Waaw, dof mën a tàggoog sa xel rek. Xel yi mu wax yépp xeeti tàggoog xel la, ndax boo nelawee sam xel nekku fi, boo xamee sam xel nekku fi, boo màndee sam xel nekku fi, boo dofee sam xel nekku fi. Waaw, mënatoo contrôler sa bopp ba xam yee ñu waxoon génn na wala génnul. Waaw, mooy yee ñu waxoon ne la day yàq njàpp, yii nii bu la ci dal duutoo mën a contrôler sa bopp ba xam génn na wala génnul. Moo tax ñu ne la day sabab njàpp mu yàqu. Moom bu la dalee faaw boo ca jógee da ngay dem jàpp ci waat, ndax mën naa am ba mu la dalee nga tàggali ko sam xel, mën naa am njàpp ma yàqoon na te yëgoo ko, ndax sam xel nekku fa. Nelaw bu diisee njàpp ma yàqu na, moo xam gudd na moo xam gàtt na. Wala muy nelaw yoo xam ne maanaa dafa gudd lool waaye nag diisut. Nelaw yu gudd yàgg na lool waaye nag diisut, maanaa yaa ngi yëg, bu boobaa danañ ca sopp njàpp. Ak nelaw yoo xam ne moom dafa gàtt waaye nag dafa diis. Nelaw yi yëkkat yàggut, mën naa am sax 10 minutes rek la, 5 minutes rek la, waaye nag diis na lool, ba tey njàpp ma day yàqu. Nelaw yoo xam ne nii nag moom yàqutum njàpp mooy yàggut diisut. Waaw, nelaw ya yàggut waaye diisut. Bu ñu waxee nelaw yu diisut mooy nelaw yoo xam ne teewul yaa ngi nelaw waaye yaa ngi yëg lépp. Kurus gi nga yor sa loxo sax bu waddee nga yëg ko, néeg bi nga nekk ku dugg nga yëg ko, ku génn nga yëg ko, buñ taalee làmp nga la yëg ko, buñ fayee làmp luñ def daal da nga ko yëg. Kooku mooy kuy jaayaxu nii rek nga xam ne teewul moom ma ngay yëg la muy yëg lépp. Kon nelaw yi loolu nga cee wax. Nelaw daal boo ko dee tënk mooy benn rek moo ci dul yàq njàpp, mooy nelaw yoo xam ne diisul ba pare yàggul. Laal jigéen it benn dong moo ci dul yàq njàpp, mooy ba nga koy laal jubluwoo ca bànneex te it amoo ca bànneex. Lu may loolu rek da ko yàq. Wa masu zakari ak laal góor bi baat wala laal zakara bi baatinil kaffi ci biir tenq la, aw bi baatinil asabixi wala ca biir baaraam ya. Mu ne koo xam ne maanaam góor bu laalee zakaram mooy ab sawukaayam te laale ko biir tenq ji, mooy loxom bi li xonk nga xam ne bu doon ab looyeen buy añ la wala ab kaneen, maanaam fa ceeb bay tegee mu di ko lànk lu xonq lool yi, loolu mooy biir tenq li. Loolu bu laalee sab sawukaay yow góor sam njàpp yàqu na. Wala biir baaraam yi, baaraam yi ci biir kii bu laalee sab sawukaay sam njàpp yàqu na, dégg nga. Ma gokk waman sàkk bu sikk sàkk nag fii xadasin ci am toj, wajaba war na alay ci mu alwudu njàpp, illaa yakun ndar bu dafa nekk mu waswisan di aji jax-jaxe, fala shay di dara alay di ko war. Nee na koo xam ne dafay sikk sàkk ci am toj, kooku war naa dem jàpp jiwaat. Moom day sikk sàkk ndax toj na njàpp la kat, waaye njàpp mooma jàpp ndax toj na wala tojut, ndax toj na wala tojut. Dañ naan ko ah jàppal ne toj na rek, demal nga jàpp jiwaat. Wala kat man jàpp naa toj la naa, waaye léegi ban moo ci jiitu xamatuma ko de, dañ naan la demal nga jàpp jiwaat. Waaye wala sax mu ñëw ne léegi man jàpp naa de, waaw jàpp naa, wala sax muy sik sàkk moo kon mooy bi ma njëkkoon wax rek, maanaam mu jàpp na leer na, muy sik sàkk njàppam moomee toj na wala tojut, dañ naan ko jàppal ne toj na, demal nga jàpp jiwaat. Kasaalika bu doon day sik sàkk it, jàpp naa toj le naa waaye xaw ma bu ci jiitu it, dañ naan ko demal nga jàpp jiwaat. Lu dul nag koo xam ne am xelam a baaxut, mooy koo xam ne moom chaque jour mu lu gàtt gàtt mu dal ko benn yoon, faaw moom bu jàppee ba pare mën nay sikk sàkk ndax toj na wala tojut. Kooku chaque jour mu dal ko benn yoon, kon bu dañ naa jàpp ne yow da ngaa feebar. Ku boobaa lañ lay wax mooy yow daal sa julli bala ngaa julli moom Na nga jàpp rek. Waaw, boo yégée ne nodd nañ daal wala julli mi ngi waaj a jot, demal nga jàpp, jeex na. Léegi nag boo fa sikki sàkkaa ci diggante bi ndax toj na wala tojut it, bul ko faale, bul ko faale, ndax kooku boo ko toppee day metti. Wa yajibu dana war alayhi ci moom xaslu zakari, laal zakara wala raxas zakara kullihi léppam. Waaw, loolu wax ji fi mu daanoo day mel ne mi ngi ci beneen page bi, mooy minal masi googu, te dugaluñ ko, xam naa dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek incha allah. Kon lu ci leer ci borom bi subhanahu wa taala la, lu ci lëndam it ci ki ko doon jéem a leeral la. Ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di ñaan suñu borom nangul ñu, defal ñu tawfiq ak taysir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay séen noonu.